Li ci gën a fës, coowal passeport diplomatique yi, beneen député bi ñu tudd ci mbir mi, Boubacar Biaye, yoon woolagu ko ba léegi. Moom mu xamal RFM ne xel mu dal la ànd ak mbir mi, ndax gëm na ne deful dara ci liñ koy tudd. Samuel Sarr génn na ci conseil d'administration bu SAR. Ministre énergie bi woon ñàkk ànd ak doxalinu njiitu Locafrique Khadim Ba mi bi nekk ci conseil d'administration bu SAR. Mu fekk jamono jooju waa Forum Civil ñoom ànduñu ci ni nguur gi nar a séddale koppar yi ruuse ci pétrole ak gaz bi. Ñooñu Birahim Seck ne niñ ko nar a doxale wute na ak la ñu waxoon. Jafe-jafe ndox wéy di sonal askanu Sénégal ak robinet yu tëj saa su ne. Maître Massokhna Kane bu SOS consommateur sàkku ay daan ci kaw waa Sen'Eau. Ñii di waa Sen'Eau di leeral ci mbir mi. Daañu teg xibaaru bitim réew, tàggat yaram ci yéenekaay yi, jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey wàllu yorinu koppar yi ruuse ci pétrole ak gaz bu Sénégal. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nestu nañ ci ay faram-fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg yi dañ koy door ak coowal passeport diplomatique yi. Boubacar Biaye di kenn ci ñaari député yi ñu tudd ci coow li. Moom nag xamal RFM ne xel mu dal ànd ci mbir mi, ndaxte gis na ne liñ koy tuumaal dara amu ci. Nee na nag saa yu ko yoon wooloo, noppi na pour dem wuy ji. Mu yëkkati yooyu kàddu nag gannaaw bi nga xamante ne beneen nattaangoom bi di El Hadj Mamadou Sall, moom daal nañ koy yóbbu kaso démb. Boubacar Biaye yëkkati kàddu yi jagleel ko RFM, Ajaratu Bint Diallo.
Bi ñuy waxtaan ak Boubacar Biaye ci téléphone, xel bu dal lañu gis ci moom. Muy xàqataay, mu mel ni daal dara dalu ko. Ñun sax xawoon nañoo jaaxal. Waaye député bi de, bi ñu ko laajee waaw yaay reetaan noonu, mu ne waaw, ndax Yàlla rek laa gëm. Laaj bu njëkk bi bi ma ko laaj moom mooy ndax ragal nga, ndax yaa ngi nelaw guddi gannaaw bi ñu tegee loxo député Mamadou Sall, yóbbu ko ci prison bi démb. Mu ni lu tax may ragal, lu tax duma nelaw, ndax man dama jàpp ni Yàlla rek mooy Yàlla. Mu dolli ci moom Boubacar Biaye ba tey ci téléphone bi ne ki nga xamante ni moo tudd sama tur ci mbir mi, ba ma ko gëjee gis de 2018 la woon. Waaye nag jël naa acte bu baax ci li mu wax, jàpp ni itam ne li nga xam ni moo xew risque du métier la, te nag maa ngi koy assumer. Mu dolli ci moom Boubacar Biaye ne présidence de la République bi ñuy tudd ci mbir mi, xaw ma fa kenn ku dul président de la République, te sama xarit la. Keneen ku ma fa xam itam muy directeur de cabinet politique bu président de la République Augustin Tine. Keneen ka moo nekkoon chef de cabinet bu président Macky Sall, ñu koy wax Abdoulaye Badji, mi nga xam ne léegi mooy trésorier parti APR. Te moom nag dinaay gisee ak moom, te bu ñu gisee du dara lu dul ma versé ko sama cotisation wu parti. Keneen nag mënul wax ni mus naa gis man mii Biaye ma demandé audience ngir gis président de la République. Benn demande kese laa def, jaarale ko ci président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, mooy pour mu wax président ni dama soxla mu jàppale ma ci wàllu koom, ndax damay préparer sama thèse doctorat. Nee na ñetti bantu maam Yàlla la ma may, kenn amu ci passeport de service te am nañ ci droit. Sama soxna nag ak man mii am nañu passeport diplomatique, waaye sama soxna musuta tukki. Lu ma ko sant mooy mu jàng. Bi muy jeexal ak man nag ci téléphone bi, mi ngi ko fekk nag ci benn conférence, ndax maa ngay dégg coow la ci suuf. Mu ni li muy dëggal itam ne mooy jotul benn convocation bu bàyyeekoo ci juge bi ak lu ci mën a am. Mu ni mi ngi nekk nag ci disposition wu état bi.
Ajaratu Bint Diallo. Des ba léegi la saxal député yi Assemblée nationale. Tey jii nag ñii di waa coalition Ànd Sàmm Jikko Yi war fa dem ngir jébbal député yi ab proposition de loi. Li ñu bëgg nag mooy mbirum ngóor jigéen ci réew mi ñu def ko ni ku faat ba kenn. Nee nañ nag loolu pour mu am foog ñu soppi article 319 bu code pénal. Ñoom député yooyu nag liggéey ci mbir mi ànd ceeg député yi. Ñoom kon waa coalition Ànd Sàmm Jikko Yi liggéey ceeg député yi di Mamadou Lamine Diallo, Moustapha Guirassy, Cheikh Bamba Dièye, Aliou Souaré ak ñeneen, ngir nag loolu daal di jàppul ci pencum ndawum réew mi. Su ko defee mbirum góor jigéen ñu jàppee ko ku fot ba kenn fii ci réew ma Sénégal. 1 heure tegal 6 minute.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci mbirum Sarr, ki xam te ne moo fi nekkoon ministre d'État, nekkoon fi ministre de l'Énergie, Samuel Sarr. Moom nag daal ni tekki ndombal tànkam ni administrateur bu Locafrique. Moom mu nekkoon administrateur bu Locafrique daal di tekki ndombal tànkam, démissionné. Mu di démission boo xam te ni jébbal na ko président conseil d'administration bu SAR nag démb. Ci xibaar nag, moom Samuel Sarr nee na daal xalaatu boppam moo tax mu def lu ni mel, convenant personnel. Waaye nag ci xibaar, moom Samuel Sarr daal neexul Noonu ak Khadim Ba ci lu jëm ci wàllum recapitalisation, maanaam dugalaat koppar ci SAR. Naka noonu tam kàddu yi Khadim Ba di yëkkati, moom Samuel Sarr ne nag nguur gi la àndal, kon àndatul ak Khadim Ba nga xam te ni jamono ji mooy actionnaire majoritaire bu SAR. Kon Samuel Sarr nekkatul administrateur bu Locafrique, di kër gi nga xam te ne Khadim Ba moo ko moom. Des ba léegi ci wàllum yorin ak ndaje bi nga xam te ne njiitu réew mi doon na ko jiite démb jëm ci koppar yi ruuse ci pétrole gaz bi, naka lañ koy séddalee. Waa Forum Civil yëkkati ci kaddu, nee na nag li leen ci jaaxal mooy nag waxtaan yi dañ cee boolewul askan wi, te ñëpp lañ ci waroon boole ndax mbirum askan wi la. Geneen mbir nag bu leen jaaxal mooy koppar yi ni ñu ko waroon séddalee, boo xoolee la ñu waxoon ci 2018 ak li ñu wax démb wute na lool. Liñ ci déglu njiitu Forum Civil Birahim Seck.
Kuy wootee ndaje mu mel nii, li nga war a njëkk a def mooy boo woowee ay nit di waxtaan ci benn texte, mooy nga jox leen texte bi, ñoom ñu sukkandiku si pour mën a joxe seen xalaat. Waaye doo ñëw rek def sa présentation daal dina ay ca wax leen seen xalaat. Beneen bi mooy dafa am loo xam ne daf ñu jaaxal ñun Forum Civil, te gouvernement bi àdduwu ci demb. Boo seetloo clé de répartition bi nga xam ne moom lañ proposé woon ci 2018 ak clé de répartition bi nga xam ne moom lañ proposé ci 2021 bokkul, ndax clé bële dañ ne kat li nga xam ne mooy fonds intergénérationnel, dañuy jël ci un tiers bi nga xam ne moo nekk ci recette non fiscale yi, ñu jagle ko. Ñu jël lu toll ci li ñuy wax 5 % ci deux tiers yi des, ñu jagleel ko fonds de stabilisation. Maanaam li des nag ci deux tiers yi ak recette fiscale yi, ñu jël loolu yëpp dugal ko ci budget bi. Ñu ñëw 2021 daal di ne kat 90 % ci li nga xam ne moom nañuy gagné ci pétrole bi, dañ koy yóbbu ci budget bi, 10 % yi ñu yóbbu ko ci fonds intergénérationnel. Mais fonds de stabilisation bi nag, li koy financé wóorul, leerul, te il faut benn comité d'experts boo xam ne moom mooy daje pour fixer également un taux. Loolu mu nekk loo xam ne lu ñu jaaxal la, te ñi nekkoon ci ndaje mi amul kenn koo xam ne yëkkati nga ko. Booy wootee ndaje bu mel nii, da nga jël texte bi nga jagleel ko nit ñi, nga jox ko nit ñi ñu xam lan la ñuy wax. Beneen bi mooy ñoom li ñu wax le tout budget, maanaam jël xaalis bi li ci ëpp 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 dugal ko ci budget bi. Mais ñoom sax wax nañ ko, lii xaalis bi jógee ci pétrole bi du jariñ lu dul fay bor. Te boo jàppee ne am nga xaalis buy juddu, nga ne kat naa lebi, di leb, di leb, di leb, di leb. Te fi mu nekk di ak ñi nga xam dañuy investir ak ni ñu nar a téye seen loxo ci énergie fossile, dina tax ba bu ñu lebee leb loo xam ne ëpp na suñu kattan, dina métti Sénégalais yi lool.
Mu nekkoon Birahim Seck, njiitu Forum Civil. Wàllum càcc ak agression ak jaas yi bëri lool ca commune bu Gassane. Gassane di dëkk bu nekk diggante Touba ak Linguère. Am na sax kenn koo xam te ni dañ ko daal di gaañ ci ak jaas yi ba ñu daal di koy rawale ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Askanu Gassane di sàkk ñu yokk kaaraange gi. Papa Balla Gueye.
Nekk ci diggante Linguère ak Barkédji, soreek Touba lu tolloog 70 kilomètre, askan wa yeewoo ca Gassane jamono ji nelawatuñu ba yandoor. Suñu sukkandikoo ci chef de village bi, daanaka defkatu ñaawtee fi dañ leen a sonal loolu, te lépp lu ñu fa am daañ ko yóbbu.
Ay xale yi fekk leen fa ñu jënd seen reer ba pare rek. Am naa ndaw si yoroon portable bi na leen na ko portable bi daal message yi dañ di wàcc, xoolal ma ko ba xam, jox ko firdo bi. Nekk booba xale yi ñoom booba ñoom portable bi lañ soxla rek. Mu jóg taxaw nii di manipuler portable bi rek, mu sës ko nii, mu ne ko: "Ah, yow jege nga ma di loo may jegee nii rek." Mu génn jaasi ji rek war ko ci loxo bi, xam naa ne moom yàqu na, mu ngi foofu Touba. Te beneen ba borom bitik, ñaari borom bitik ñu tëj bay ñibbi, ñu attaqué leen ñoom it seen jaasi goor ko ñaari góor, benn bi dugg na tuuti, benn bi dugg. Beneen bi itam beneen commerçant la, moom itam muy ñibbi, mu dajeeg ñaari xale ñoom itam ñu waaxu rek wut si ko rek ba nar a dal ci ko, mu génn jaaseem rek ñu daw. Keneen ki itam këram lañ ko fekk, xam naa bëggoon a jël ay xaram, moom itam mu génn jaasi, xam naa mënoon na leen a jàpp sax, dàqe na leen waaye mun leen a jàpp.
Li waral defkatu ñaawteef yooyu yàpp leen bokk na ci lëndëm gi nga xamante ne ci la ñuy dund jamono jile.
Dëkk bi nag dafa lëndëm, xam nga lamp yi daanaka amut solo, lamp yi tàkkuñ daanaka. Fi nit ñi nekk daanaka amuti lamp. Ak brigade bi daanaka benn lañ. Bitig bi sës si brigade bi barki démb rek lañ koy yéeg xotti ci kaw, dugg ci biir jël wecc bi. Ñaari bitig lañ fi defaat noonu. Bi sës si brigade bi rëkk laa la wax. Dañ ko yéeg xotti ca kaw, dugg ci biir sotti weccit ba dem.
Ñu tiit loolu gannaaw cong yu bari yoo xam ne dañ koy def ci biir dëkk ba. Askan wa yeewoo ca Gassane nag jamono ji li ñu bëgg mooy kilifa yi daal di yokk kaaraange gi ci foofee, su ko defee ñu mën a taxaw ci agression yi nga xamante ne day bari loolu la mu fay am. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Wax lu soxal wàllu njàng mi ak étudiants yi nga xamante ne ñoom la nguur gi daal di gàddu yóbbu leen ci privé bi. Ñoom ñooñu nag tey jii bëggoon a amal ab jon ak taskatu xibaar yi ci place de l'Indépendance gannaaw bi ñu déposé demande de marche ba noppi, waaye dañ leen ko mujjee tere. Police moo ne daal di ñëw tasaare li yoo xamante ne nag ñaawlu nañ ko ñoom étudiants yooyu. Ñoom sax nee nañu àllarba bi di ñëw daañu amal doxub ñaxtu ngir nag seen i tawat ñu saafarawu. Bokk na ci nag seen i bourse, naka noonu tam yenn école privée yi bañ leen jox seen diplôme. Mamadou Ndongo bokk ci coordination des étudiants orientés dans le privé, ay kàddoom ñu déglu ko ci jokkoom ak Zanga Abdoulaye Ouattara.
Ñun étudiants yi nga xam ne ni dañoo orienté ci université privée yi, tey dañoo amoon benn lettre bu ñu doon soumettre au niveau de la préfecture de Dakar pour ñu xamal leen que ne dañoo bëgg def marche mercredi bii di ñëw diggante place de la Nation jëm rond point RTS. Mais tey bu ñu fa ñëwee nag, après ñu déposé lettre bi ba pare génn toog, ay sept étudiants la ñu woon, mais police bi mooy ñëw mu naan dañoo am information que ne am na étudiants yu nga xam ne dañ fiy bëgg manifester wala yu mel noonu, ñu naan nañ dispersé, mais après ñu dem. Ñun étudiants yi dañoo bëgg amal benn marche boo xam ne marche pacifique la. Coordination des étudiants orientés dans le privé moo koy organiser mercredi bii di ñëw le 29 pour revendiquer ñett point. Premier point mooy point bu gën a essentiel, mooy que ne am na ay établissement yo privé yoo xam ne ni étudiants yi pare nañ seen formation, état moo leen fa orienté woon, mais chef d'établissement yi dañ leen bañ a jox seen i diplôme de licence. Comme par exemple université du Sahel, dañ ñoo orienté woon foofu noonu, ñu suivre foofu suñu formation 3 at, mais après ñu pare ñu valider suñu formation, am ay mention bien, am mention assez bien, mais ba léegi nii université bi nangu ñoo jox suñu ay attestation, nangu ñoo jox suñuy diplôme. Ñu ngi nii toog nag, mënuñ def benn action, mënuñ déposer pour sélection master, mënuñ déposer pour préinscription, mënuñ déposer dara dans les entreprises. Foo ñëw ñu laaj la ana sa diplôme. Deuxième point bi mooy que ni am na ay suñu ay camarades yoo xam ne ni ba léegi jotuñ seen ay bourse, jotuñ seen ay aide, alors que année bi boo xoolee ni mu ngi nii di jeex. Troisième point bi, boobu moom point boo xam ne ni dañ ko yàgg revendiquer, mooy l'augmentation du cursus scolaire étudiants privés yi ñu orienté privé jusqu'au master 2. Dañoo bëgg ñu yokk cursus bi parce que licence kese, licence wala BTS rek dafa gàtt. 2 ans ñu naan la jeex na, nga taxaw, mun nañ la yóbbu public yi, mun nañ la fa bañ a yóbbu, nga taxawalu. Loolu encore baaxul. Dañ doon ñaan gars yi augmenter loolu noonu, cursus bi ba master.
Nekkoon Mamadou Ndongo doon wax ci turu étudiant yi état bi yóbbu ci école privée yi. Des ba léegi ci université yi, université Cheikh Anta Diop, mouvement Carbone 14 ba fa nekk tey ji nag ab doxu jàmm lañ fa amal, dox ci biir campus yi. Li ñu bëgg mooy njàngale ak xalaatu Cheikh Anta Diop ñu koy jàngal élèves yi ci Sénégal, waaye tamit bëgg na jàmm ci daara yi kawe yi. Ama Sayid Seen.
Ay ndongo yu sol seeni t-shirt jóge kut di dox utali IFAN, buñ ca noppee dem rectorat, li yépp ngir fàttaliku kii di professeur Cheikh Anta Diop. Saliou Diop moo yor seeni kàddu.
Ki ñuy wax Cheikh Anta Diop, borom xam-xam boobu, dañ ko xaw a ñàkkal fayda, dañ ko xaw a doyadil. Li ñu wax ñeneen ñoo xam ne daanaka sax gënuñoo liggéey Cheikh Anta ci wàllu xam-xam. Donc ba ñu gisee loolu nag, ñu ne nañ taxaw dajaloo ci benn kuréel, xool na la ñuy def bu baax ngir mën a liggéey bu baax pour jëmmal liggéeyu Cheikh Anta Diop. Jukki ay téereem, xam li mu ci bind, li mu ci jàngale, ñu mun koo jëriñoo bu baax a baax a baax a baax.
Moom Saliou mu ngi ñaawlu tekk tekkaaral gi nga xamante ne ministre bi yor wàllum njàng gu kawe gi def na ko jëmale ko ci li xew ci université Bambey.
Gis nañ li xew université de Bambey. Loolu aussi étudiants yi nekkuñ ci jàmm ci ni ñuy dundee. Beneen bi mooy tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy diriger tamit, bu fekkee ki nga xam ne moom nee nañ moo yor suñu ministère, ñun man gis naa ne man kii mënuñu yokk dara ci wàllu xam-xam, te xam-xam moo ñu boole. Loolu tamit c'est une violence pédagogique. Tey loolu la tey suñu ministre tey de tutelle, ñun ñëpp d'accord nañ ne samay wax waxu étudiant yëpp la, que ni gis nañ ne kat wax dëgg Yàlla mënul ci côté xam-xam, mënul. Bu waxee sax nga xam ko, parce que Olof nee na ku wax feeñ, bu waxee nga déglu ko xam ne mënul. Léegi nag loolu tamit c'est une violence boo xam ne dañ koy imposer étudiants yi en tant que tel.
Kuréel gi di mouvement Carbone 14 bokk na ci li ñuy xeex ñu gën a gëstu ndongo yi ci daara yu kaw yi, lu ci demee ni seeni nekkin, waaye ñu ngi gën a ñaax ndaw yi ñu gën a xiiru ci liir, ndax seetlu nañ ne liiratuñ lu bari. Bokk na ci jéego yi ñu teg xeex ba yoonu ceytu gi nga xamante ne mooy dëkku Cheikh Anta Diop ñu daldi ko rekk def tali.
Ama Sayid Sène. Des ba léegi ci njàng mi ak njaaxle gu inspecteur d'académie yi am, naka noonu tam jàngalekat yi dañoo jaaxle nag, ndax dañoo gis ne série littéraire yi élèves yi fa nekk nag wàcc na lool ci réew mi. Tax nag ñu bëgg a xool naka la ñuy fexee ba lu ni mel ñu daal di koy wëlbati, daal di koy soppi. Cheikh Anta Diop.
Ndax élèves yi dañoo ragal série scientifique yi, toll nañ ci élèves yi kenn ñemeetul série scientifique.
Loolee di am njàmbat ab xayma boo xamante ne ay inspecteur de l'éducation, ay jàngalekat def nañu ko fii ci diwaanu Thiès. Alioune Diop nekk directeur centre académique orientation scolaire professionnelle bu inspection d'académie bu Thiès.
Orientation yu mujj yi au niveau national, constaté nañu ni taux national bi ñu élèves yi ñu orienté ci série scientifique yi mi ngi ci 29,03 %. Loolu néew na. Fi ñu toll waroon nañu élèves yi scientifique yi ëpp littéraires yi. Littéraires yi baax na, mais quand même li ñu ci am moo jéggi dayoo par rapport ak li ñu waroon am ci ay scientifique. Donc war nañu inverser tendance bi. Donc 29,03 % mooy niveau taux national bi, te 29,03 % yooyu, on a constaté que sept académies rek ñoo ko dépassé. Ça veut dire que sur les 16 académies, am na neuf yoo xam ne mënuñu sax atteindre loolu. Moo tax nag autorités yi jóg. Mënuñoo defar réew, assurer émergence te amuñu ay scientifique.
Nee nañ am réew ay xarala yi ñoo ko yor ak ñiy gëstu ci wàllu science, waaye nag réew mi ni muy doxee ak ndongo yi ni ñu ragale série scientifique yi, buñ sàgganul daañu dem ba duñu am ay médecins yu doy wala ay ingénieur. Loolee di xalaatu Cheikh Mbaye mi nga xamante ne psychologue conseiller la.
Vraiment faire ba xam ne tendance bi ñu inversé ko, parce que bu ñu continuer nii, des na tuuti, ñaanuñu ko Yàlla, daañu dem période boo xam ne peut-être médecin yu doy dana jafe pour am ingénieur yu jafe, parce que amuñu ay scientifique.
Lu toll ci 2 fan, ay psychologue conseiller, ay jàngalekatu, ay professeur université ñi ngi ci auditorium bi université Iba Der Thiam bu Thiès di amal nag ay bëccëg yoo xamante ne dañuy jàkkaarloog élèves yi nekk ci collège ak lycée yi, waxtaan ak ñoom, fexe nag ba ñu ñemee série scientifique yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Gannaaw njàng mi ñu wax wér gi yaram ak tolluwaayu mbas mi di coronavirus, tey nag 27 di 27 nit ñoo amee feebar bi. Loolu ci lu toll ci 1794 tests, di 1794 test yoo xamante ne def nañ ko. Ñaar nit ñàkk nañ seen bakkeen bésu démb. Amul nag kenn ko xamante ne mi ngi Sowétas. Des ba léegi ci wàllu mbas moomu ak jamono ji nga xamante ne nag mbir maa ngi tàmbaliwaat di jolli ak variant bi di Omicron. Ci wàllum CTI di béréb yi ñuy toppatoo ñi amee feebar bi, dara soppeekuwul daanaka nañ doon doxale ci troisième vague ba léegi, matuwaay yooyu la ñuy doxal. Ki ko xam ne di docteur Ousmane Dia, di directeur des établissements publics de santé, ñu déglu ko moom docteur Ousmane Dia ak Awa May.
Ministère fan yii yëpp dañu nekk ci ay ak le centre des opérations d'urgence, dañu nekk ci ay séminaire. Séminaire yi nag nekk loolu lu dul lañ ne dañu xayma ñaata nit ñoo nar a am mbas bi ba nga xam ne tey war nañ ubbiwaat centre yëpp. Ci lañ commencé ne dañuy commencé ci lim bi 25 wala ñu dem ba 75, ñu ne fii mooy seuil bi nga xam ne nag kon fu mu nekk ni critique na, war nañu ibbi centre yëpp. Fu mu nekk ni ñaari centre la ñu bàyyi ci biir Dakar, muy Dalal Jàmm ak Fann, parce que ñooy centre yi gën a mag te alhamdulilah ñaari malade rek lañ fa yore, te malade la yoo xam ne dañu xaw a sonn rek mais loofuñ. Ñooñu nag ñoo nekk ci biir centre yi, ñu leen di jël en charge. Waaye amaana bu dee dem nañ ba nga xam ne virus bi nag dañ ciy sant Yàlla mooy lu mbal yële mel melu ko, ndaxte ñu bëri ñu ngi koy am waaye tëralul leen. Dañu ne buñ demee ba mu tëral ñu ëpp ñi nga xam ne tey njort nañ ko, kon dinañu ubbi yeneen centre yi, parce que dañu ne ñaari centre yi bu ñu feesee, centre ba ca topp mooy hangar des pèlerins. Bu hangar des pèlerins demee ba am 30 wala 40 nit, ci la ñuy commencé waat ubbi principal, Dalal Jàmm ak Dantec. Loolu ca Dakar la, mais boo demee ci région dañu ne benn hôpital bi nga xam ne am na CTI du ko tëj. Fu mu nekk daal li mu lal yi nga xam ne alhamdulilah moom la ñu amoon, te saa yu mbas mi yokkoo rek incha allah yaakaar naa ne ci weer yu njëkk yi moom duñ ci am gàllankoor, duñ ci am coono, ndaxte li war teg nañ ko si biir hôpital.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ngi leen ko doon wax ci suñu xibaar yu ñu weesu, jafe-jafe ndox yu am ci kan ñu bëri ci Ndakaaru. Seen woon nag waxoon na ko ne jafe-jafe yooyu li ko indi moo ni ne panne courant bu am ca poste bu Sakkal tax tak ba usine KMS 1 ak KMS 2 daal di taxaw jamono ji. Maître Massokhna Kane nag la loolu yëpp ay lay la. Nguur gi li mu war a def mooy dafa war a teggi daan Sen'Eau, ndaxte daal li askan wi doon xaax ci moom gisuñu ko. Maître Massokhna Kane, njiite SOS consommateur, ci jokkoom ak Mohamed Ali Mba.
Waaw, problème bi mooy Sen'Eau dañu tële. Sénégalais yépp xam nañ ni, parce que ñu ngi koy dund, que Sen'Eau mission bi ñu ko jox antanu ko. Déjà bi fi SDE nekkee, y avait des problèmes, mais y avait moins de problèmes. Maintenant avec Sen'Eau, Sen'Eau dafa diggoon Sénégalais yi ni ndox mi dana yokk, njëg yi dana wàññeeku, qualité bi dana gën a baax. Loolu lépp dara amu ci. Malgré li ñuy wax usine KMS 3 entré na en fonction, ñuy wax ñu 100 000 mètres cubes de plus, mais gis nañ ni yëf yi doxul. Lu doxul nag dañ naan doxul. Waaw, soit état bi day intervenir, sanctionner leen. Bu fekkee ni dañ leen war a teg ay daan, ñu teg leen ay daan comme ni ñu def ci affaire téléphone bi. Et puis ñu xoolaat cahier de charge bi, parce que li ñu digg woon defuñ ci dara, te Sénégalais yi ñuy gën di sonn. Donc loolu la ñu mën a wax parce que mënuñu fu ñu toll naan seen tuyaux yi yeneen société ñoo koy yàq. Loolu amul. Même bu fekkee am na ay problème avec yenn travaux yi, comme niñ ko fa ay BRT yooyu, mais loolu Loolu ñoom déjà problème dañ koy régler te dañ ko war a gaaw a régler. Te itam dooni tout le temps ngay accuser ñeneen ñi, bàyyi sa bopp. Ñoom ñoo tële. Sen'Eau defe naa seen ñaareelu tour mooy tële.
Sen'Eau seen ñaareelu tur mooy tële. Waa Sen'Eau daal di tontu ci loolu, nee nañ nag loolu dara amu ci, tëlewuñu benn yoon. Li am ba des moo di ne réseau bi moo màgget, ñi ngi koy soppi jamono ji. Ibrahima Sarr mooy chef département visio bu Sen'Eau, ñu déglu ko ak Mouhamed Alim Ba.
Nit lu muy wax ci xaal parfois la koy waxee. Des fois nit wax parce que ci sentiment xaal bu mu nekk ci lay waxee. Waaye lu ci mën a xew mooy kenn ku nekk xam nga ni sa kër am na ay difficultés yoo xam ni da nga koy gérer sa kër. Te difficultés yooyu, c'est des choses qui arrivent de temps en temps. Tout va bien, de temps en temps il y a des difficultés qu'il faut surmonter et on est dans le même schéma. Ce qui est important, c'est la mobilisation de tout le monde, tout ce qui ñu nekk ci secteur bi yëpp, engagement bi nga xam ne am nañ ko ak détermination pour que prévenir problème bu taxaw ñu jàkkoonteeg moom rek la. Effectivement, situation yu mel nii ñu.
Problème bi lan la chaque fois ñàkkum ndox mi à Dakar? C'est quoi le problème clairement, lan la?
Pose li ñu mën a wax ci ñàkk ndox bi moom mooy réseau bi ñuy gérer. KMS 3 ñëwee, nga xam ne ndox mi dafa yokku, pression bi dafa yokku ci réseau bi. Réseau bi li muy subir ci pression, am na ñenn ñoo xam ni fi ñu dëkk, ni ñu yéegee pression bi, dañuy xam ni am na lu xew ci réseau bi. Loolu aussi réseau bi, zone yi nga xam ne dañuy fragile, réseau yu yàgg yi nga xam ne amatuñu doole pour soutenir yenn pression yi, dañuy toj. Suñu tojee, forcément dañuy réparer. Bu ñuy réparer, fokk ñu isoler, fokk à un moment donné nga isoler.
Tey jii kañ lañ mën a jàpp ni problème incident yooyu daanaka dootul amati, wala bu amee ñu limité ko?
Loolu moom liggéey la boo xam ne liggéey de longue haleine la.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, soxna Nafissatou Sylla lañ ci àndal. Nafi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
CEDEAO di sàkku ci Mali mu sàmmonteeg la ñu tënkoon jëm ci wàllum am fa am élection. Ñoom CEDEAO dàq ñu sax teggi daan réew Mali.
Daan yooyee nag, Mali si boppam at ci atum 2022 ci janvier bi la ko waa CEDEAO fas yéene daal di leen koy teg, su fekkente ne nag engagement yi nga xamante ne jël nañ ko daal du kii honoré wuñu ko. Ki ko xamle nag di médiateur bu CEDEAO daal di ñëwoon foofee ci Bamako, Goodluck Jonathan ak Jean-Claude Kassi Brou di président bu commission bu CEDEAO. Ñoo nag dañu ñëwoon Mali pour xool naka la mbir yi di avancer ci wàllum préparer élection yi, comme recommandation yi nga xamante ne moo ko digle woon ci sommet bu Abuja ca Nigéria. Dañ ciy ànd ak Oumou Kalsoum Ly.
Kon Oumou Kalsoum teewul wéy wax léegi ca Libye. Foofu nag élection présidentielle yi 24, maanaam gannaaw suba la waroon am, waaye dañ ko dàq.
Waaw, loole nag gannaaw ab waxtaan boo xamante ne haute commission électorale bu ak parlement bi daal dinañu koy sekk, donte sax xamoon nañu dinañ ko pousse, waaye date bi kenn xamu ko woon. Ñu ànd ceeg Mouhamed Alimou Ba ci ay leeral la.
Commission parlement libyen bi waroon saytu élection présidentielle bi ñu waroon organiser 24 décembre bi di ñëw jot na conclusion am tey jii. Nee na nag moom jàpp ni élection présidentielle yi ñu waroon organiser 24 décembre bi di ñëw mënatul ne. Président commission bi moom dafa lire ay rapport technique, judiciaire ak sécuritaire yi ñu ko defal ngir xam ni daanaka élection yi mënul nekk, même bu fekkee ni loolu nag boo xoolee bu baax temps yëpp ñu ko doon lam-lame, ndaxte techniquement xamoon nañ élection mënul nekk Libye heure bi. Waaye nag gannaaw concertation yi mu am ak parlement bi, haute commission bi jot na kon proposer report élection yi ñu war ko amal 24 janvier 2022. Parlement bi nag moom mooy adopté ay mesures yi war ngir préparer kon élection yooyu nu mu gën a gaawee.
Mouhamed Ali mu baax na fii. Dañuy dem ca Gabon. Foofu cour constitutionnel ba daal di nay neenal mu matuwaay yu bees yi nga xam te ne nguur gi jël na ko ngir xeex mbas mi di coronavirus.
Waaw, ni nga ko waxee rek, matuwaay yooyee dañ ko defoon ngir xeex coronavirus, mu daal di obligatoire woon bokk ci vaccination, waaye tamit daal di arrêté li nga xamante ne moom mooy test PCR yi ñu daal di leen koy may. Loolee dañ ko arrêté woon, suspension bi le nag gannaaw Bi nga xamante ne waa organisation civile bi di Copil Citoyen moo ko def, moom moo saisir Cour constitutionnelle ba Cour constitutionnelle daal di nangu tey jile, daal di dakkal lépp loo xamante ne rek nguur bi tegoon na ko ci ay mesures restrictives. El Hadj Ndiogou.
Dañuy daaneel ak Tunisie. Foofu nag passe vaccinal, maanaam kayit gu war ne nit ki ñàkku na, léegi tey lañ ko fay tàmbalee doxal, waaye am na ay ONG yu ci àndul.
ONG yooyu nag, ñoom lu ñuy wax mooy dafa dëppoowul ak charte ak yi nga xamante mooy ak yelleefu doomu aadama yi. ONG bi ci biñ ci gën a ràññee di Amnesty International, moom man li mu jàpp mooy passe vaccinal boobee dafa strict loolu ngir xeex li nga xamante ne moom mooy pandémie Covid 19. Dañ ciy ànd ak Awa Mbaye.
Képp kuy doomu tunisien am lu ëpp 18 at, war ngaa yor sa passe vaccinal bi wane ne ñàkku nga bala ngaa dugg ci benn bërëb, mel ni administration yi, établissement public yi ak privé yi, ci l'école yi, ci université yi, ci salle de jeu yi ak sax bërëb yi ñuy jaamoo Yàlla. Bi lee dogal nag, tey lañu ko jëmmal, mu war a am nag 6 weer. Amnesty International di kuréel goo xamante ne day xeex ngir àq ak yelleefu doomu aadama, moom fësal na ñàkk ànd ci décret présidentiel bi nga xamante ne dafay forcer képp ku nekk ci Tunisie nga présenter sa passe vaccinale. Am na Gelaali sax mi nga xamante ne moom moo jiite Amnesty International ci wàllu wi féete ci Moyen-Orient ak Afrique du Nord, wax na ci kàddu yi ne njiit ya nekk foofee ca Tunisie waruñoo jëmal xeetu dogal yi, maanaam di tënk askan wi. Lépp lu ñu war a def, dañ leen cee war a seet, bu dee sax ci wàllum fagaru ci wér-gi-yaram la. Mu gis ne kon dogal bii dafa ëpp. Bile passe vaccinal nag di wane ne ñàkku nga, képp ku dem ci bërëb yi ñu lim ñu laaj la ko te joxe woo ko, bu nekkee fonctionnaire nga di liggéeyee ci nguur gi, dañu lay suspendre. Bu nekkee ci secteur privé bi, dañuy dog sa contrat ba saa yoo indee certificat vaccinal présenté ko.
El Hadj Ndiogou Diène, kon loolee mooy ndar keppe xibaaru biti réew.
Jaajëf soxna Nafissatou Sylla.
RFM Sport.
Ci kon ak Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogou.
Wàllum championnat Ligue 1 lañ koy tàmbalee. Jaraaf nar a joué kon matcham bii di ñëw, huis clos la koy joué.
Waaw, matcham bii di ñëw ci diggam ak ñi nga xam te ñoo di waa Jàmbaar, tombeek lii di sixième journée, ñu nar kaa amal ci weeru décembre gi. Li nga xamante ni moo di Ligue sénégalaise football professionnel dafa daal di jël dogal kon boog daal di ko amal ci li nga xamante ni moo di match huis clos, maanaam kenn du ko fekkee bu fekkente ne Jaraaf moom mooy recevoir fii nii ci stade Iba Mar Diop. Loolu yëpp nag la ko waral moo di coow li nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko si jongante gu doon dox seen digg ak AS Pikine ni ki week-end bi, gannaaw ba arbitre bi sifflé penalty, match bi ñu daal di ko tas. Ñoom nag waa Jaraaf la ñu xamle moo di danañu def appel. Dañ si daal di déglu seen secrétaire général di Léonard Diagne.
Dañu waaru ci décision bi bureau Ligue sénégalaise football professionnel jël démb. La ñu siy jëkk a wax mooy lu tax ñu yàkkamti bay jël décision boobu. La ma ci li say Jaraaf di teg mooy décision boobu dafa di décision boo xam ne yenuwul maanaa, yenuwul benn maanaa, parce que tout simplement bureau Ligue sénégalaise football professionnel amul benn fu ko yoon may moom mu war a jël décision boobu. Dafa am commission bu tudd commission discipline, kooku la waroon xaar mu jot rapport yi ak yëpp ba pare door a jël décision. Waaye bureau bu toog pare réunion rek jël rek ne étude de cas Jaraaf Pikine, loolu man dama yaakaar ne ña ko def, ña ne woon démb ci réunion boobu, dam leen di laaj lu tax ñu yàkkamti ci jëlub décision boobu. Ñun loola tax décision boobu ñun tegee nañ ko nele. La ca am mooy dinañ topp yoon, dinañu saisir fédération léegi nii kanam tuuti, bind président fédération wax ko ne ñun Jaraaf ànduñu ci décision boobu bureau Ligue sénégalaise de football professionnel jël, laaj fédération mi nga xam ne moo ŋànk footballu réew mi kase décision boobu. Waaye ñun décision boobu ñun jaaxaluñu torop, ginnaaw ñoom rek ñoo xam li ne seen ginnaaw xel ba ñu jël décision boobu. Te encore ma la ciy tegal ne bureau bi amul fenn fu ko texte footballu Sénégal may mu jël décision bi ni mel. Bu amee keneen nag koo xam ne am na xam-xamam màcc na ca loolu, nañu leeralal loolu.
Kooku di Léonard Diagne. Lu ci mënti am rek, El Hadj, jàppal ni jongante yi danañ ko daal di kon bokk wéyal tey jii di cinquième journée bu championnat national bu Ligue 1. Jàppale ni ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye, si bu 16h30 jotee, Jaraaf mi nga jot a dégg léegi danañ fa fekk ñi di waa AS Douane. Stade municipal bu Mbao, diggante Gorée lay doon ak Dakar Sacré-Cœur. Ci stade Alassane Djigo, AS Pikine dana fa tase ak Génération Foot. Ca Saly, Diambars dana tase ak ñi di waa Mbour Petite Côte. Ci stade Maniang Soumaré, foofu CNEPS Excellence bu Thiès dana fa tase ak ñi di waa Teungueth FC, di équipe première jamono gi ci classement bi, doon itam équipe championne en titre. Ca Ziguinchor, stade Aline Sitoé Diatta, foofu Casa Sports dana fa tase ak ñi di waa Linguère bu Saint-Louis, troisième au classement. Ca Louga nag, Albouri Ndiaye, Ndiambour dana fa tase ak ñi di waa GFC, di Guédiawaye Football Club, féete si ñaareel place bi ci classement bu championnat bu Ligue 1 bi.
Des ba léegi ci wàllum football ak supporter équipe nationale 12e gaynde, ñoom tamit ñu ngi waajal CAN bi.
Waaw, ñu ngi koy waajal fi mu toll nii, ba tax na dañoo fas yéene sax doxal seen i mbir ngir bu ko daa defee ñu mën a am li nga xamante ne daal danañ Mën a yoonal seen Coupe d'Afrique googule, fekk fa supporter Sénégal yi nga xam ñoo nekk foofu la ca Cameroun ak itam ñi fiy jóge. Loolu nag moo di kaddu Issa Laye Diop, di njiitu 12e Gaïndé, di comité national supporteru Sénégal.
Ñun waa 12e Gaïndé, ni ko Sénégal gépp di préparé, noonu lañ koy préparé. Ñu ngi nekk ci ay waajtaay bu am solo pour nu ñu mën a demee fële ci Cameroun, fekk fa suñu naataango yooyu nga xam ni ñoom déclenché nañ mobilisation bu mag a mag foofu. Waa 12e Gaïndé local di xaar Sénégalais yi ñëw, ñu ànd ak équipe bi, jàppale leen ci mission bi. Ñun fii ci Sénégal, gis nañ ni def nañ tournée nationale, dem nañ ci région yu bari, mais li ñu gis mooy Sénégalais yëpp, képp ñaar ñett yu taxaw ñuy waxtaan Sénégal, équipe bi ñu koy jàppale mu jëm ci kanam. Loolu dañ koy rafetlu. Moo tax ñuy déclenché waat plateforme de mobilisation bi ñu tuddee Allez Sénégal, maa ngi ko uti ndam li. Loolu nag mooy Sénégal dañuy yeewaat suñu cofeel, yeewaat suñu sens élevé de patriotisme, yeewaat élan de solidarité bi nga xam ne amoon na en 2019, nga xam ne ñëpp dañoo booloo woon, nekk benn, nekk ci ginnaaw équipe bi ba ñu dem final. Ren ñu ne nañu defaat lu mel noonu, Yàlla gën ñu mën a may chance ñu mën a am ndam, incha Allah, ñu jëm ci li ñu jëm ni mu ànd ak jàmm. Moo tax ñuy lancer un appel ne kenn ku nekk fàtte boppam ndax Sénégal, ndax Sénégal bu ñu soxlaa, ñun ay doomam dañoo war a taxaw nekk ci wetam pour que vers la victoire finale mu nekk intérêt Sénégal ñëpp. Moo tax ñu tuddee mission bi Allez Sénégal.
Acca.
Léegi dañuy dem ca bitim réew, wax championnat yi. France lañ koy tàmbale.
Waa France ñu ngi seen 19e journée. Match yëpp nag tey jii la ñu koy dal di amal ci bu 20h jotee, diggante Bordeaux ak Lille. Strasbourg moom dana fekk Clermont ci dëkkam. Lorient ak Paris Saint-Germain danañ dal di tase googule waxtu itam, diggante Lyon ak FC Metz. Reims dana fekk Olympique bu Marseille ci dëkkam. Monaco dina tase ak ñii di waa Rennes ci bu 20h jotee itam, diggante Montpellier ak Angers. Nice, Lens dañ dal di tase. Nantes dana fekk Saint-Étienne. Troyes ak Brest ñoom itam danañu dal di tase. Championnat bu Espagne ñoom dañuy daal di dabe niki tey jii. Atlético Madrid 18h dana fekk Granada ca dëkkam. 20h30 diggante Athletic Bilbao lay daal di doon ak ñii di waa Real Madrid. Lu ci mënti am rek, ñii di waa Real Madrid ba tey danañu wéy di nekk ci bopp raw gàddu bu championnat bu Espagne. Ca Italie ñoo ngi seen 19e journée. Jongante yëpp nag danañ ko daal di amal niki tey jii, waaye ñu mën cee lim sorti équipe bi nga xamante moom moo féetee jamono gi ci place bu njëkk bi di Inter de Milan. 17h30 diggante mag Torino lay daal di doon. AS Roma dana tase ak ñii di waa Sampdoria bu Gênes. 19h45 diggante Empoli ak Milan AC troisième. Napoli bu Kalidou Koulibaly moo di deuxième au classement, dana tase ak ñii di waa Spezia, waaye googu la jongante kii di Kalidou Koulibaly du ko teewee ndax dafa nekk en convalescence gannaaw gaañu gaañ bi nga xam te ne moom la amee woon. Moom Kalidou Koulibaly sax, ñi nga xam te ne di waa Newcastle jamono gi ñu koy waxaale ngir fexe kon bokk nañ ko foqate ci loxo ñii di waa Napoli. Ñu daal di ko jeexalee ak Angleterre. Ñoom dañuy jouer seen Coupe de la Ligue, ci quart de finale lañ daal di toll. 19h45 tey jii ci ngoon, ñetti match mooy daal di am diggante Tottenham ak West Ham United. Chelsea moom dana fekk Brentford ci dëkkam. Liverpool ak Leicester dañ daal di tase. Arsenal moom daal dina qualifié ci wàllu demi-finale gannaaw ndam bi nga xam te ne am na ko démb ca bu mu doon joué lii di quart de finale Capital One Cup bu Angleterre.
Jaajëf sëñ Cheikh.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Yegg si reportage yi ni jagleel TER bi nga xamante ne àjjuma la fas yéene tàmbali di daw. Tey nag ñuy wax ci borom moto yi, ndax noppi nañu gaare seeni woto, jël TER bi ngir dem fa ñuy dem. Dañ ciy déglu reportage yu Ndongo Ka.
Ci hall bu gaar bu Caaroy, ouvrier yi fi nekk nag nekk ca waar wa, boole kook di baral jéego yi. Fii nag ci pàcc bu mujj nag ci finition chantier bi nag la ñu daal dee tollu. Ci wet gi nag fi yemoo ak fi pont bi tàmbalee, pàkk ba ñu fa xàll, Pape Abdoulaye Ly ni bu dee nag mooy parking bi dafa daal di tuuti ci ay bëtam ndax otom bi mu daal dee yore waral muy laaj ndax ku ñëw bëgg a yéeg ci teer bi, boo gaaree sa oto da ngay fay am déet.
Parking bi, c'est bien réfléchi li ñu ko def noonu pour nit ñi mën a ñëw di gaare jël TER bi. Mais man sama souci lenn rek la, parce que gis naa ni parking bi réyul noonu bu Caaroy bi. Su fekkee ni képp ku yore véhicule boo ñëwee gaare foofu pour mën a jël TER bi, boo wàccee ñëwaat récupérer ko, dama ragal ñu def ko parking payant.
Mu jàpp ni nag teer bi bis bu tàmbalee daw dina ko teggil ay coono ndax li muy daj nag ci embouteillage u Ndakaaru yi moom rek moo ko daal dee xam.
Franchement, looloo gën a noppale. Yore sa oto mën ñëw ba fii gaare, après jël TER bi, je crois que moo gën a gaaw. Et puis c'est plus économique parce que boo bëggee jël route bi, bon, carburant bi ngay lakk ak tout ça, c'est autre chose.
Donte ni otoom la yor nag di ko dawal saa buy xëy, waaye terewul bés bu Yàlla sàkk ay at a ngi nii nag fajar teel lay daal dee yeewu ngir njëkkanteeg nag waxtu wi, waaye nag yoon ba muy jaar kese doy na sëkk ngir xam coono ya muy daj.
D'habitude man dama lève presque ay 6 heures du matin laay jóg, bu may julli fajar rek, après Naa sama oto dem. Waaw, des fois damay egg sama bureau, bu ma jëlee VDN bi, souvent bu amee embouteillage dinaa def ci yoon bi presque plus d'une heure de temps. Su ma ñëwee dinaa fekk bon que 8 heures passé.
Moom Pape Abdoulaye Ly ak njabootam bokk nag ci impacté yu liggéeyu train express régional bile. Mu sóobu lool naka ci xeexu collectifu victime yi ngir nag ñu jot seeni ndàmpaay, waaye terewul mu ni TER bi nag gis na ne bu tàmbalee daw lu am njariñ lay doon.
Bu fekkee ni tey jii TER bi ñëw na, donc loolu dina mën a arranger. Bon, 7 heures normalement bu ñu jógee war nañoo mën a jël TER bi, balaa 8 heures war nañoo fekk ñu egg suñu lieu de travail.
Ndongo ka Caaroy Gaar, rajo Futurs Médias.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pétrole bi mbaa passeport yi ci diggante ñaari pays yi la yéenekaay yi xëy di jaabaytoo daanaka. Ubbi L'Observateur, xëy na yenn ci tukkee ci conseil présidentiel gi ñu doon def démb ca centre international conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio, doon ci waxtaane ni ñu war a doxale ci li war a ruusee ci pétrole bee gaz bi ñuy séntu ci réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall leeral fa ne xaalis bi ñuy séntu bu yegsee du doon xaalis bu ñu yokkee ay salaire. Source waa nañu 700 milliards yi ñu ciy séntu at mu nekk ak lu jëm ci 6000 milliards ni budget li ko tàmbalee 2024. Koppar yooyu ñuy dégg li ñuy bari bari compal di Macky Sall génne na ca fonctionnaire. Le Quotidien nañu ni mu ko bëgg a tëralee moo di 100 boo jël 90 ya mu di 90% yi ci budget bi lay dem, 10% ya ca des ñu beggandil ko génération yi di ñëw di génération future. Lin find ne recette yi ñuy séntu ci hydrocarbure bi Macky Sall tëral na ni ñu ko war a doxalee. Réew mi Quotidien ne ko li njiit réew mi def moo di anticiper ci leeraange gi ci waram ak ci ni ñu ko war a doxalee. Ñu dox dem ci journal Le Mandat, li mu ñor ci xëtamu njëkk moo di Macky mi ngi seet nu mu mën a def ba lépp jaar ci yoon. Soleil national dolli ñu ci ne li ñuy séntu ci pétrole be gaz bi suñum réew di Sénégal li muy seet mooy nu mu gën a jaardoo ngir ñu doxalee ko ko. Soleil national tegal ñu ci ne président national di Macky Sall sàkku na ca ndaje ma ci yenn organisation yi ñu bàyyi xelu askan wi ñuy jaxase ci mbiru pétrole be gaz bi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamale 700 milliards yu ñu ciy séntu fii ak 2023. Vox Populi xibaar ñu ne lu soxal exploitation pétrole be gaz bi li ñu ci nat moo di ci 30 at yii di ñëw war na jural Sénégal 20 290 ci ay milliards. Enquête dina kay moom it xibaar bi la xëye, li mu ci xamle mooy 700 milliards yu ci war a tukkee at mu nekk ci diiru 30 at. Journal bi boole ko kàdduy président Macky Sall yu muy waxee ne bu ñu jàpp ne suñu réew di Sénégal am na gaz rek ba tax kenn ku nekk bëgg a taxaw di laaj ñu doubler la sa salaire. Détournement ga ñuy wax ca trésor, Libération mi ngi ñuy leeralal ñaari inspecteur du trésor yi ñu ciy tuumal fan la ñu jaar ba ngembal 4 milliards 685 millions 235 mille 936 mille yi waral mbambuli. Yéenekaay bi nañu Abdoul Aziz Diop ne woon percepteur ca Mbàkke ci diggante 2015 ba avril 2021, moom 2 milliards 459 millions 435 mille 371 francs la ñu koy tuumal. Ki ci des di Mouhamadou Ndiaye, percepteur bu Ndar ci diggante 2020 ba avril 2021, moom nee nañu 2 milliards 225 millions 800 mille 565 nee nañu moom la détourné. Ñoom ñaar ñëpp nag libé mi ngi ñuy xamal ne faxas nañu tuuma yu ñu leen gàll ba mu set wecc, ba xam le ne rëq-rëq yu am ci système informatique bi moo indi li xew. L'Observateur nañu mbir yaa ngi gën di tar ak a jaxasoo ci coowal détournement bu 4 milliards 600 millions googee ñuy wax ca trésor, ndax ñaari inspecteur du trésor yi ñu gàcci tuuma yi di Abdoul Aziz Diop ak Mouhamadou Ndiaye, donte gisee guñu sax ak juge d'instruction bi yore seeni dossier, waaye procureur bi moom mi ngi sàkk ñu mandat dépôt leen. Vox Populi nañu mandat dépôt guñu leen nag, defeere woon nañ leen démb, waaye retour parquet la ñu leen defaat. Ñi am seen juróom-benneelu retour de parquet, L'Observateur nee nañu moo di ñi ñuy tuumal ci trafic passeport diplomatique yi ñuy wax ci diggante palais de la République ak ministère affaires étrangères. Assemblée nationale ak waxi trafic passeport diplomatique yëfa wunni woon. Source waa nee nañu yoon di justice ma nga ca bu baax a baax. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, El Hadji Mamadou Sall ak Sadio Dansokho fekki nañu El Hadji Diadji Condé ca kaso ba. Boubacar Biaye daal lañu xamugul fan la yoon toll ci ay mbiram, te ab avocat di maître Antoine Mbengue nee na ab kiliyaanam di Boubacar Biaye jotagulub convocation.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, kon ñu yegg si léegi ci gis-gis, pàcc mujj ci xibaar yi. Tey nag li ñu waxtaanee mooy wàllum yorinu koppar yi tukkee ci pétrole ak gaz ci Sénégal, naka lañ defee ba mu am leeraange ci yorin wi ak yi ni mel. Ngir waxtaan lu ñu mel nag, ñaari Demba lañ ci àndal, muy Demba Gaye. Demba Gaye di conseil technique numéro 1 ca ministère du pétrole et des énergies, ne woon fi ay jamono conseil technique premier ministre ci wàllum énergie et pétrole. Monsieur Gaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa
Maa ngi lay sant di la fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Beneen Demba bi di Demba Seydi, moom nag mooy coordonnateur régional senior bu kuréel gi di Publier ce que vous payez ci Afrique de l'Ouest francophone, mooy njiit li. Demba Seydi, monsieur Seydi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, El Hadj.
Waaw, ci yow sax lay tàmbalee. Démb conseil présidentiel amal nañ ko, njiitu réew mi jiite ko, ñu fa doon waxtaanee liy tukkee ci pétrole ak gaz bi, bu ñu koy exploité, naka lañ koy daal di jëriñoo. Ci loolu nag mu xam ne sax am na projet de loi boo xam daan ñu ci liggéey ngir nag lépp daal di jax ci yoon. Bokk na ci nag mooy koppar yi ruusee ci pétrole gaz bi, 90% yi dañ koy dugal ci wàllum budget bi, 10% yi ñu def ko ci wàllum ñi war a ñëw, ñu sóoraale leen ci ab fonds bu ñu taxawal. Yow, naka nga gisee clé de répartition boobu ak dogal yi tukkee ci ndaje boobu conseil présidentiel mi?
Waaw, bala maa egg ci ndogal li, maa ngi bëgg rafetlu d'abord li président de la République def, ndax dajale sénégalais yépp ci kuréel bu ñu mënta jóge pour waxtaanee koom-koom goo xam ne ñun ñëpp a ko bokk, ni ko constitution bi waxee, dafa di doon lu rafet te mu doon loo xam ne bëriwul li nga koy dégg ci yeneen réew. Te moom.
Kon yéen teewoon ngeen fa?
Waaw, teewoon nañu ba jël fa kàddu d'ailleurs ba di ko rafetlu. Mu doon loo xam ne dafay matérialiser constitution bi li mu wax ci propriété des ressources. Te dafa di li am solo ci wàllu transparence, maanaam yorin gu sell, ngay consulter, di yëgal ak di laaj xalaatu citoyen ci bépp dogal booy jël. Li ñu xaw a ñaawlu tuuti mooy ni mu ko doxalee, méthodologie bi. Parce que dañu jàpp ni bu dee loi la ñuy waxtaane, waroon nga ko yónnee nit ñi bu njëkk bala ñoo ñëw ci salle bi. Bu ko defee ñu mën a xool, saytu, joxe seen ay observation ak seen ay proposition. Ñaareel bi li ñuy ñaawlu tamit mooy que concertation bu mel ni amoon na fi. Mu jëloon fa ay dige, te boobu ba léegi gisuñu dara lu jëm ci dige yooyu. Daanaka lu bokkoon ci dem consulter population yi nga xamante ne yaakaar nañ ni exploitation pétrole ak gaz bi dina leen impacté. Li mujj li ñuy ñaawlu tamit moo di que ci mbooloo kenn mënu fa joxe xalaat. Li ndaje mi gën a niru mooy ku nekk ñëw yeesalaat njëbbalam ci président de la République. Loolu la gën a niru. Mu li ko tubaab bi tuddee show. Donc mu doon journée boo xam ne journée chômé payé laa ko jàppee. Voilà, mais nag bu ñu ñëwee ci wàllu fond bi, ci proposition yi mu def, ma jàpp ni rek proposition yi duñ proposition yoo nga xamante ne dañ koy ñaawlu. En réalité te ay proposition la yoo xam ne réew bu nekk ak nu muy adapté ci système am. Waaye li ñuy considérer rek mooy secteur bi dafa di secteur boo xam ne amul benn stabilité. D'abord ci wàllu njëg li ci àddina bi, du yow yaa koy déterminer. Donc tey mun na yëg, suba mu wàcc. Ensuite projet pétrolier yi dundam dafa gàtt. Maximum 10, 15, 20 ans, 30 ans mu jeex. Bu dee da ngay jël sa espoir yëpp, sa yaakaar yëpp teg ko ci loolu.
Yaakaar ne pétrole gaz bu feeñee rek, réew mi moom, Sénégal kenn dootu amati problème.
Voilà, loolu problème Dafay indi ay espoir yoo xam ne démesuré, yoo xam ne di nga ko teg ci askan wi.
jafe-jafe yëpp lañuy tàggool.
Te nga sàggane yeneen secteurs yu mel ni agriculture ak pêche ak élevage yoo xam ne moom moo yor suñu économie. Bu lu loolu weesoo tamit, li nga xamante ne dafay doon ay revenus yoo xam ne dafay tukkee ci exploitation pétrole boobu, niñ koy yoree d'abord dafa di loo xam ne dalagul suñu xel, et ensuite ak ni muy.
Lu waral ba yorin wi dalagul seen xel ci wàllum transparence, wàllum leeraange? Lu tax seen xel dalul ba léegi?
Suñu xel mënul dal parce que institution bi ko yore d'abord dafa di institution boo xam ne exclusivement contrôlée par ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk.
Mooy COS Petrogaz.
Mooy Petrosen, pas COS Petrogaz.
Petrosen.
Petrosen mooy gérer lépp li nga xamante ne mooy tukkee ci affaire boobu, loo xam ne état Sénégal ak moom. Donc loolu doon problème bu rëy, te ñi fa nekk aussi, ni ñu leen di tànnee ak ni ñu leen di tàbbee dafa di loo xam ne dese na dal xel sénégalais ci wàllu transparence ak redevabilité. Boo xoolee sax lu bees lu ñu Administration bi ci ay détournement de fonds yoo nga xamante ne les agents de l'administration seen bopp ñoo koy def, ak lu wees fan yëpp lépp passé li nga xamante ne lu jëmoon ci contrat Petrotim bu indi woon fi coow bu rëy, ñu tuddee ko scandale, mais Petrosen moo nekkoon au cœur.
Na ñëwaat.
Ba tey dégguñ ci dara lu dul dossier classé sans suite.
Na ñëwaat ak yow léegi ci waxtaan wi, Demba Seydi. Ma ànd ak beneen Demba bi di Demba Gaye. Monsieur Gaye, dégg nga Demba Seydi par rapport à préoccupation yi mu wax jëm na ci wàllum leeraange boo xam seen xel dalul, ndax nee neen lépp lépp ñii di waa Petrosen ñoo war a doxal mbir yi te si nguur gi la aju, seen xel dalu ci. D'abord ci point boobu, loo ci tontu?
Waaw, El Hadj Ndiogou, maa ngi lay sant. Li ma waxoon ci français rek, may rafetlu démarche président ak gouvernement, nga xam ne du lu njëkk, ndax yàgg na ko def depuis bi ñu annoncé pétrole et gaz feeñ na fi foofu si Diamniadio.
Te li waral loolu lépp mooy li mu def ci vraiment suñu constitution. Moom moo proposé vraiment par référendum ñu modifier constitution bi, wax ne les ressources pétrolières, population yi ñoo ko moom. État bi daf koy juste nekk un délégataire boo xam ne da koy gérer, mais peuple bi moo xam, te peuple bi du peuple bi rek, mais peuple tey la ak peuple suba. Kon maanaam loolu bu ko président defee, te yaakaar naa ne toujours day impliquer toutes les forces vives de la nation, y compris la société civile. Maa ngi fàttaliku en 2018, j'étais conseiller du premier ministre bi ñuy def la, comment dirais-je, la modification du code pétrolier en 2018. Société civile mu ngi woon ci Radisson, toog fekk ñun ñu bokk lépp, waxtaane ko, xalaate ko. Donc du guléet. Moo tax damay am toujours.
Mais ndaje bi, est-ce que li fa tukkee démb, recommandation yeeg yenn xalaat yu fa jib, est-ce que dinañ ko bàyyi xel? Parce que mi ngi wax ne bëgg na mercredi bii di ñëw, le 29, projet de loi bi jàll. Est-ce que dinañ am temps bi suffisamment ngir daal di intégrer préoccupation yëpp, li ci nit ñi wax yëpp, xalaat yëpp? Est-ce que dinañ ko ci bool? Loolu mooy coow li tam.
Mais non, loolu amul coow, ndax bu fekkoonte ni président bëggut a jël tenir compte ci xalaatu ñeneen, kon mercredi tey bi la koy def. Parce que nag nañ waxante dëgg, président lépp loo xamante ni mu ngi koy def daf koy jaarale ci yoon. D'abord concertation mooy diisoo. Ñaareel bi moo di ñu présenté ko conseil des ministres, waxtaane waat ko. Buñ ko adopté, ñu soog ko yóbbu Assemblée nationale bi nga xam ne mooy les représentants du peuple, foofu ñu voté loi bi. Kon donc ba léegi président mu ngi ci démarche d'inclusion et une démarche participative. Li nga xamante ni rek man moom lay wax moo di ñu bañ a jaxase jiixi jaaxa xelu nit ñi. Président, li nga xamante ni moom la bëgg a def ci pétrole te gaz bi, lépp njëriñal askan bi ci la jëm, ndax benn wax na ne lépp dañ koy def une budgétisation intégrale, ressources pétrolières yi ak li nga xam ne ressource fiscale ak ressource non fiscale. Ñaareel ba, mu wax ne génération future yi dañ leen cee war a boole, ndax tey bu jëlee 90 % au maximum def ko ci fonds d'investissement, mais fonds d'investissement, c'est pour li ñuy jëfandikoo ñun tey ci hôpitaux, ci infrastructure, ci hôpital, ci université, ci tali, ci lépp loo xam ne mooy tax condition de vie ak vraiment li nga xamante ni mooy askan wi seen dundin amélioré. Loolu am na ci solo. Ñaareel ba, mu wax ne dana am loo xam ne day dem ci ñi nga xamante ni ñooy les générations futures. Te loolu dafa ne c'est un minimum.
Mais loolu 10 pour, mais loolu, monsieur Gaye, loolu 10 % la ñu wax. Yeneen 90 % yi ci budget général bi lay dugg. Budget général, maanaam nguur, budget ka fa nguur gi lay dugg. 10 % mooy intergénérationnel bi. Loolu, est-ce que pose problème? Parce que Birahim Seck sax ñi ngi koy dégg mu naan loolu wute na ak la ñuy tënkoon ca 2018 ba ñuy waxtaan. Mbir yi wute na, soppeeku na baax a baax.
Njogu, maa ngi ñëw foofu.
Ci lu gaaw rek.
Minimum, minimum, bul dindi minimum. Minimum am na solo. Minimum de 10 %, bul dindi minimum de.
Mais 90 % ak 10 moom, 10 rek ay des.
Non, mais
Boo dugalee fee 90, fii 10 a fi des.
Njogu, ci biir 90 % yi. Mais boo defaree tali, boo defaree hôpital, boo defaree université, boo defaree TER, boo defaree BRT, mais loolu c'est pour les générations futures et les générations actuelles. Donc dans le 90 %, il a été bel et bien tenu en compte en termes d'investissement structurant les intérêts des générations futures. Ñetteel ba, li ñuy wax les fonds de stabilisation. Boo xoolee jamono bi Covid amee, dem nañ ba baril dollar nekkoon na ci presque moins 0 dollar. Waa léegi président dafa ne bu ñu jël suñu xalaat yépp ak suñu yaakaar yépp def ko ci pétrole et du gaz. Nañu fexe ba pétrole et gaz yi bu ñëwee mu nekk li nga xam ne moom la ñuy wax un levier financier, loo xamante ni day tirer yeneen économie. Ñu fexe it ba pétrodollar yiy jógee ci pétrole et gaz bi du permettre ba mu nekk un renchérissement de notre devise, ba tax li nga xamante ni mooy suñu secteur manufacturier du nekk un secteur compétitif et attractif sur le plan international.
Léegi naa ñëwaat ak yow, monsieur Gaye, nañ ñëwaat léegi yeggali waxtaan.
Li may am na solo, mu waxit ne boo xoolee ñun tey dañoo jàpp ne courant bi ñuy togg, ñu ngi koy toggee ci pétrole bi ñuy jëlee bitim réew.
Waaw.
Loolu ay plus de 600 milliards la, loo xamante ni daanaka day jël lépp suñu recette d'exportation, lépp 60 %. Waaye léegi bu ñu amee suñu pétrole et gaz, dañuy togg suñu courant ak gaz bi ñuy jëlee fii.
Ah, su boobaa courant bi dina wàññeeku ci askan wi.
Dina wàññeeku au moins de 30 %.
Courant bi
Suñu industrie gën a compétitif, gën a attractif. Loolu am na solo trop. Te loolu bu ñu ko bàyyi di ko xalaat, ndax taux de croissance bi Sénégal def depuis président Macky Sall nekk léegi, dafa def sans pétrole et gaz. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que bu toq pétrole et gaz dikkee, revenu pétrolier yi ñëw, war na ñoo mën a xalaat ne war nañoo def un taux de croissance à deux chiffres.
Ñoom 13,2 la ñu wax en partir de 2023, 13,2 % à partir de 2023, loolu moo la nguur gi annoncé.
Et c'est normal et on le fera.
Waaw, nañ ci dellu si waat léegi, monsieur Guèye, dem ci beneen Demba, Demba Seydi. Demba, tey jii yéen yan xalaat ngeen gis ne loolu la ñu war a xalaat bu ñu bëggee daal wàllum pétrole ak gaz nekk li njëriñu Sénégal, askan wi gis ci seen bopp?
Waaw, déjà dañuy ñun ñëpp a yéene Sénégal ñu am taux de croissance à deux chiffres fii ak 2023, 2024. Lu ñuy mën a kontaan loola, ñun ñëpp loolu lañ bëgg. Waaye dañu gis ni rek expérience yi mujj yëpp ak réew yi nga xamante ne ñoo ñu wër, muy Ghana, muy Mauritanie ak yeneen, ba Sénégal ci boppam, jusque là depuis 2009 ñu ngi exploité. Boo boolee ñaari secteurs yëpp, secteur hydrocarbure ak secteur minier, ba tey contribution totale de l'ensemble du secteur ci PIB bi mu ngi toll ci 2,20 %. Waa léegi ana nan la ñuy tëbee ci 2,20 % bu 2019 egg ci 2023 ci ñetti gisement yi nga xamante ñoom la ñuy
Loolu de yées na lool, 2,2 vraiment ndaw na trop trop trop.
Man yàqamti naa fekkee mbir moomu te di leen ñaanal Yàlla may leen xel bi ñuy yóbbu Sénégalais ci deux chiffres boobu. Loolu lu excellent la, surtout que ñu ngi jóge ci Covid boo xam ne moo ñu gën a metti. Li ñuy wax mooy que d'accord nañ ci mu indi fonds pour les générations futures, parce que alal ji ñun ñëpp a ko moom ba ci génération yi di ñëw. Waaye ñu bàyyi xel ni que ni gestion bi bu muy laaj moom la ñu jéego yooyu lañ tegagul ñoom. Parce que nag fu mu ne nii ba tey Petrosen mooy gérer lépp li Sénégal di encaissé ci wàllu pétrole ak gaz.
Sànq ba léegi yaa ngi wax Petrosen di koy tudd lu bëri. Kon yow da nga gis ne jamono ji Petrosen warul yor mbir yi. Xëy na dañu war a taxawal structure indépendante boo xam noonu ñoo ko war a yor.
Waxuma waruñu ko yor. Dafa fekk ni boo demee ci rapport ITIE yi mujj yëpp 2013 ba fu ñu toll nii, les mêmes recommandations reviennent ci ñàkk transparence ak ñàkk yorin gu sell ak set bi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci mbir mi. Du sama wax.
Léegi nag xëy na bu ñu ko joxee structure indépendante ñoo xamante ñëpp fay nekk, xëy na dina tane.
Mun na bañ a nekk structure indépendante. Xanaa li mu laaj rek mooy li structuration buy Petrosen laaj ak contrôle bu mu laaj, buñ ko assuré rek, Petrosen war na ko mun a yor bala ñuy créer waat beneen structure, parce que structure yi ñu jot a créé gum sax dafa bëri. COS Petrogaz a ngi fi, GES Petrogaz a ngi fi, direction des hydrocarbures a ngi fi, Petrosen ci boppam a ngi fi, ministère baa ngi fi. Donc boo boolee yooyu yëpp, à la limite cacophonie lay doon. Ku nekk doo xam fan la sa pouvoir yem. Ensuite ku nekk da ngay bëgg di rendre compte à l'autorité wala di neexal autorité bi ci li nga xamante ne moom mooy yorin bi. Donc yooyu yëpp dafa di loo xam ne aspect yoo xam ne dalagul xelu sénégalais yi ci wàllu transparence. Li tax tam mënul dal xelu sénégalais yi, dañu fekkee lu ci yàggul rek ay coow yi nga xamante ne daf ci impliqué institution yu mel noonu yoo xam ne ba tey leeral luñ ko. Fu ñu mujjee mooy un dossier classé sans suite. C'est alors que y avait tous les éléments yi nga xamante ne mun na.
Mais président démb dégg nga li mu ci wax, nee na yu bëri désinformation la, nit ñi ñi ci wax xamuñ ci dara, di wax rek, waaye li ñuy wax yëpp dara amu ci, wax na ko démb.
Xam nga désinformation boo xam ne dafa jóge ci ay rapports yoo xam ne moom moo ko commandité. Bu dee désinformation la kay, kon ñoom corps de contrôle yu mu yónni ñoom ñoo nekk di désinformer alors sénégalais yi, parce que ñooñu ñoo génne information bi nga xamante ne moom moo leen incriminé. Du man, du yow, du ki may waxal ni moo ko génne. Donc loolu yëpp bokk na ci loo xam ne tey jii ba tey dafay tey suñu xel. Ni ñuy attribuer critères yi, procédures yi, nu ñuy attribuer permis yi. Boo xoolee ci rapport ITIE bu 2019 yëpp, dañ lay naan que ni Petrosen wala entité état yi nu mu koy attribuer, c'est pas conforme. C'est ça. Loolu mu doon loo xam ne aussi du man maa ko wax, rapport yee ko wax. Demal consulter le rapport ITIE bu 2019 dans les pages li ko jëlee 177 ba ci suuf. Donc loolu yëpp boo ko tegee ci kaw table bi, tey jii nga ñëw gëmloo ñu ne que ni Sénégal dina naat 2022 ak 2023, que génération future dinañ ci am, alors que de façon réaliste xam nañ ni duñ ci mobiliser lu weesu 3 % li nga xamante ne moom mooy yokkuwaat ci li jóge ci secteur bi. Jàpp naa ni c'est irréaliste. Et voilà, loolu mooy sunu préoccupation.
Jërëjëf Demba Seydi, ñi koy gërëm. Jeexaleeg Demba Gaye ci wàllu li mu waxaat jëm ci transparence bi, procédure yeeg ak critères yeeg ak yëpp. Tey yan assurance wala yan jéego la nguur gi fas yéene teg ba nga xam te ne ñëpp seen xel dina dal, kenn du am loo ci lam-laamee wala njort bu ñaaw boo ci am ci wàllum yorinu pétrole ak gaz bi?
D'abord damay koy am lu ma ko rectifier. Première chose yi moo di Petrosen géré wul koom-koom bi nga xam ne mooy jóge ni ci revenu pétrolier. Petrosen est ce qu'on appelle l'instrument d'application de la politique pétrolière de l'État.
Pétrolière maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy duut si ay bloc, xool fan la ñuy gëstoo pétrole ak gaz. Ñooñu, Petrosen mooy nekk ki nga xam ne mooy seen interlocuteur. Te Petrosen mooy ki nga xamante ni moom mooy vraiment qui étudier loolu avec l'approbation du ministère de tutelle, qui est le ministre du Pétrole et des Énergies, bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci anam bu mucc ayib. Loolu am na solo. Donc Petrosen gérewul les revenus découlant de l'exploitation du pétrole et du gaz. Ñaareel ba moo di président ci boppam moom moo faire adhérer l'État du Sénégal à l'ITIE. ITIE, c'est une instance indépendante. Première évaluation, c'est un satisfecit de l'ITIE ci anam bi nga xam ne moom la Sénégal yore ses ressources pétrolières et ses ressources extractives en général. Ça, c'est important.
Mais teewul doonte Sénégal mi ngi bokk ITIE, wax na ko sànq, rapport 2019 bu ITIE fësal na ay manquement, ay jalgati yoo xam te ne am na ci wàllu yorin wi.
Non, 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 rapport bi fësalul ay jalgati, déedéet.
Sànq wax na ko sànq.
Ma ne rapport fësalul ay
Ay mbir yoo xam ne ni ñu ko doxalee waruñu ko woon doxalee noonu. Ñu jaarul ci yoon.
Amul benn rapport bu fësal ay jalgati. Au contraire, la dernière évaluation, le Sénégal a eu un score de 93 %. Donc loolu ay jéego la ci pays boo xam ne dafay soog a dugg dans l'ère d'un pays producteur de pétrole et de gaz de classe mondiale. Ça, c'est extrêmement important. En matière de transparence, encore une fois, président démb wax na ne même les organes de contrôle de l'État, à savoir la Cour des comptes, tous seront impliqués dans l'application diligente et rigoureuse ci instruction yi nga xamante ni moom la jox. Te instruction yi, li mu ko tënkee lépp moo di d'abord alal ji kenn du ko tayle ci loo xamante ni lu dikkagul la, wala nga tayle ko ci bor yoo xam ne bor yoom ci 20 at la. Benn ñaareel ba, kenn du ko gagé. Ñetteel ba moo di instruction yi mu ci joxe, moom ci boppam dina veiller à ce que ñu appliquer ko pour les intérêts supérieurs de la nation.
Loolu yàgg nañ ko dégg, yàgg nañ ko dégg, di leen veiller ak di leen def nii, mais après la ñuy def ak la ñuy wax moom, c'est tout à fait différent. Loolu la ñu faral nemmeeku.
El Hadj Ndiogou, El Hadj Ndiogou, gis nga ci pétrole et gaz bi, dama bëgg nit ñi xam dara. Malédiction de pétrole bi ñuy wax, man gëm naa ne Sénégal am na chance d'abord parce que président Macky Sall, c'est un pétrolier. Ñaareel ba, am na chance parce que dañoo am phase bu ñu toll boo xam ne dañoo jàng ci erreur yi nga xam ne pays africain yooyu mu tudd jot nañ cee jaar. Ñu jàngaat it ci best practice yi nga xam ne pays yi nga xamante dañoo réussir seen exploitation pétrolière jaar nañ ci. Donc dañoo boole ay erreur, boole ay expérience positive, boole le fait qu'on a un capitaine en chef boo xam ne c'est un pétrolier, avec des institutions fortes, une masse critique vraiment de personnes informées, y compris la société civile.
Ah, jërëjëf.
Jàpp naa ne loolu transparence ak développement pétrolier inclusif et durable, loolu lay nuru te loolu la président.
Jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm bu baax moom Demba Gaye. Demba Gaye di conseil technique numéro 1 ca ministère du Pétrole et des Énergies, ne woon fi ay jamono conseil technique premier ministre en énergie et pétrole. Ñu koy gërëm bu baax li mu àndoon ñu ci waxtaan wi. Di gërëm tam di sant Demba Seydi, nekk coordonnateur régional senior bu Publier ce que vous payez ci wàllum Afrique de l'Ouest francophone. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Ibrahima Ndour ak Aliou Ba ca production. Ñi gërëm Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti.